Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey sama sëriñ laa toogal, ndax jëm joo xamante ni sëriñ Abdou Aziz Mbacke di sëtuk sëriñ Sidi Muxtaar mu tedd mi, sëtuk sëriñ Baara Mbacke mu baax mi, waaye nag sëtu ku tedd kii di sëriñ Touba Xaadim Rasoul, moom lañ jàkkaar lool. Jëmm ji ñu jàkkaar lool mooy sëriñ bi nga xamante ni bu gëjee génn, ku nekk kay wootee fu ne di laaj ndax jàmm la. Waaye buñ ko gëjee gis rek, xam leen ni jàmm la, dafa nekk ci yitte yi, ndax ñi ko soxlaa bari, ñi ko yittewoo moo bari, ajo yi mu war a faj moo bari, ñi ko yaakaar lool bari torop. Mu jël loolu lépp xam ko, waaye doxee ko tamit. Moo tax gis ko sa aajo faju, jëflanteeg moom aajo faju, waaye tamit aajo bu mu dégg du doon ñaar, ndax maamam liggéey na ko te moom ci yoon woowu la ne boobu ba léegi. Bokk ndamoo fa nga bokk nag, fexe ba fa nga bokk di la ndamoo saa su ne moo gën. Te sëriñ Abdou Aziz Mbacke mii ñu jàkkaarlool fi la fa la ca la ne. Moo tax ñu seet si ko ngir tolluwaayu réew mi. Gis nañ ni ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, boobu ba léegi coow laa ko mbamb, boobu ba léegi mi ngi ci xat-xat, waaye sëriñ bi dina ci wax ndax ci njaboot gi la bokk. Sëriñ bi dina wax itam ci tolof-tolof gi nga xamante ni Walfadjri mi ngi ci. Ñu gis ki nga xamante moom mooy sëriñ Mountakha, geste bu rafet bi mu def, yëkkati lu tolloog 5 million teg ko seeni loxo, te mi ngi ciy dox jéego ngir ñu daal leen di jéggal loolee ba mu mën a ubbiwaat seen boîte bi di Walfadjri. Sëriñ bi dina wax ci Adji Sarr mi def appel digganteem ak Ousmane Sonko. Nee na naam 2 ans yi ñu tëj Ousmane Sonko, moom ak avocat am dañ koo xeeb ba ñu ngi laaj leneen. Sëriñ bi dina ci wax ndax 30 morts yi nga xamante ni moom moo amoon ci Sénégal, sëriñ bi gis na ni lu mën a ñàkk la ci réew mi. Moo tax tey baatin la ñuy waxtaanee, asraar la ñuy waxtaanee, xam-xam la ñuy waxtaanee. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Mbacke Balla Aïssa, sama sëriñ bi sëriñ Abdou Aziz, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan mboolem kuy teewlu sunu kàddu rek, ñu ngi lay nuyu te di la baalu àq, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci bitim réew, di jaale mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci Sénégal, moo xam ñi ci biir réew ak ñi ci bitim réew, di leen baalu àq te di leen baal. Bisimilah.
Jërëjëf Mbacke Balla. Fi may njëkkee saa su ne ci suñuy émission moom mooy seet, ndax xam fi nga teg seet ak ni nga ko mënee ak ni nga koy jàngalee. Ku la xam-xam sa daara ji bu fi dikkee dina xam ni ni ngay jàngalee bés yi, ni ngay mel booy jàngale seet ci yenn bés yi, doo ko mel ci booy jàngale yeneen i xam-xam yi. Mu mel ni seet li nga ciy wax rek, faw nga mën ko pour mën a ñaan.
Waaw, sëñ Lamine, maa ngi lay nuyu, yeesalaat nuyu bu baax a baax. Xam nga seet buñ koy wax, Yonent bi dafa wax ni ñaari mbir a ngi nii yoo xam ne ab jullit bu ko saxoo, àddunaam mun na caa bañ a sonn. Ba ca jiitu muy listixaar. Listixaar nag buñ koy wax muy wër ak yiw. Ba ca topp muy diisoo, mooy lépp lu nit bëgg a dugg, lu mu ci mën di doon, nga waxtaan caag ña nga xam ne mën nañ caa waxtaanal. Seet nag buñ koy wax dafa doon loo xam ne jiitu na Alxuraan di ñëw. Waaw, ndax seet bu ñu xoolee ci jamonoy yonente ya, nekk na loo xam ne lu sax la. Seet nag masalan buñ koy misaal, dafa doon loo xam ne nit ki mën a jugee dem hôpital ngir saytu yaramam, noonu la mën a jugee ngir xool lan mooy tawatu yaramam, ndax nit dafa am baatin, am jaahir. Te doomu aadama bëri na loo xam ne mu ngi nekk ci moom, ndax bëri na loo xam ne mu ngi nekk ci moom bokkut ci moom. Ndax bëri na koo xam ne mu nga tëdd hôpital, làmmiñ wu aay ak bët bu aay képp ko fa tëral. Bëri na koo xam ne ma nga nekk ci ab liggéeyam, jékki-jékki commencé ca dellu ginnaaw, mun naa ne ak njabar képp ko ca moo waral loola. Seet nag nekk na loo xam ne ñaareel ba dama naan balaa ñoo mën a jëflanteeg nit ci lenn rek, faaw ñu xool ay mbiram, ndax Alxuraan da ne boo leen dugg ci kër, dugg leen ca buntu ba. Seet nag bu ñu koy wax dafa am loo xam ne ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, sëñ Baara borom rëkk day, ca lañ ko jëlee. Ndax sëñ Baara da daan wax naan an gis nit ne ko bis sàngam ngay dund, bis sàngam ngay faatu, ku ne xam ne Baara borom rëkk day. Waaw, loolu sëñ Moussa Ka naan xar maam baatin ba jaaxaloon na Kajoor. Waaye nag bëri na loo xam ne dañ koy def ci seet. Waxtu wuñ la waxee say sarax rek, daanaka sa àdduna moom lu mun na faa jaaree baax ba faw. Ndax bëri na gàllankoor yoo xam ne daanaka mën naa ni mbirum doomu aadama la rek, te loolu boo seetu rek doo ko mën a xam.
Jërëjëf Mbacke Balla, waaye ku xam sa maam, rawatina kii di Sëriñ Sidi Muxtaar, ku ko xam-xam ni teewoon na jamono ba asraar gépp wuy si ko, mu ciy def di ci dindi aajo bu ko déggee benn yoon la ba yëkkati ab këggu teg ko sa loxo. Loolu nag firndeel na ni yaakaar dina tegu ci yow. Toll nañ ci jamono joo xamante ni asraar mën nga cee def di ci dindi lu baree baree bari, waaye la nga donn yëpp sa maam daa am loo xam ne moo la ca gënal, muy gàllaajug ndono, gàllaajug cosaan di fas gi. Fas gi nga xamante ni réew mi ak bitim réew ñëpp a ngi koy coow ci efficace, ci gaaw, ci ngóora, ci dindi loo xamante ni sax nekk na ci doomu aadama lu bokkul ak la nga xamante ni waxoon nga ko ci ngóora. Ngóora nag laa bëgg mu dañ ci réew mi, te ci fas gi xam naa ni mën na ko ba mën lu ko raw, sëñ bi.
Waaw, bisimilah sëñ Lamine. Waaw, fas gi de buñ ciy wax dafa bokk ci gàllaaj yi nga xam ne Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon ca Mbàkke Kajoor, ba bindoon genn xasid ak nooru daare ni yóbbul ko sëriñ bi, mu faku kàggu jox ñu ca. Kàggu nag buñ koy wax mooy gàll la goo xam ne mboole mi xeeti xar baax da cay daje. Fas gi nag dafa doon loo xam ne mboolem ku dëkkee Kajoor ak li ko wër, muy Mbàkke Kajoor rek, mboolem li ko wër rek xam nga ko bu baax a baax. Waaye fas la goo xam ne dama naan sama liggéey bu dee ñaara genn wàll gi ci ca la jëm. Ndax li tax loola mooy dafa bëri ñoo xam ne dañoo amee tawet gi, muy tawatug néew kàttan. Te day tawat goo xam ne mun naa ni lu ñuy gën di dem rek dañuy seetlu ni day gën di am doole. Te dafa bokk tawat goo xam ne waxtu mu amul rek daanaka mun naa ni kër googu jàmm du fa am. Ndax kat soxna boo ko amee la nga xam ne moo ca war muy ab jaxasoo, nga amee ca néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw a yegg, mbaa sa sàkkare di dellu, mbaa ñaareel ba boo sëyee mun ngaa toog diir bu yàgg doo ko defaat. Waaw, waaye fas la goo xam ne moo nekk nii. Mbooleem ku Yàlla dogal nga jot ci, na nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni dafa daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye fas la goo xam ne moo xam nit ki dafay sëy, ab sëyam di yem 10 minute, waaye waxtu koo takkee mun naa ëpp lool di wëy. Mun naa ëpp lool di wëy, ndax mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, fas gii boo ko takkee sunu borom day tàqalikook yow, day tàqalikook néew kàttan gi ba mu set wicc. Ndax fas nag dafay gàllaaju cosaan. Ndax gàllaaju cosaan nag bu ñu koy wax dafa doon gàllaaj goo xam ne boo ko takkee rek, ndax fas dafa bokk ci gàllaaj yi nga xam ne xeeti gàllaaju tul ak yëpp gàllaaj gu ñuy fas la. Waaw, ndax ma ne la biirun baarun sasa saxin mujjib baxaaf janafa janafa min muxsin. Xam nga baat yooyu boo ko déggee rek da ngay xam ne lii ay jat la. Waaw, te gàllaaju jat nag mooy da ngay def léegi gis léegi. Mboolem lu ñu la ci war waxtu woo ko nit ki takkee, ndax lenn képp lay bañ muy toog ci gën. Ñaareel ba tamit dañuy sartante nit ki bu takkee fas gi, buy sëy dem ba tëw a yegg, mu tekki ko ngir mën a yegg. Waaye mboolem koo xam ne am na nga jafe-jafe ci néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi dana tàqalikook yow ba mu set wicc ci kàttanu Yàlla ak dogalam. Moo xam sa awra dafay dugg mbaa sa awra di dellu. Waaye mboolem koo xam ne ñaareel mbaa xam nga wàllu sëy, sëñ Lamine, buñ ciy wax dafa doon loo xam ne lu xaw a kéemtaane la. Ndax soxnakat boo ko amee la ca war defoo ko, maanaam daanaka mën naa ni diggante booba daanaka jàmm du fa am. Ndax bëri na koo xam ne am na soxna, soxna sa mook soxna si mënuñoo déggante. Daanaka lu maam néew kàttan rek mooy cosaan li. Waaw, ndax dañ ne nit ki boo ko réglul rek mënoo koo régler. Waaye képp ku am jafe-jafe ci wàllu sëy, waxtu woo ko takkee sunu borom dana la defal ni waxtu da nga sëy ba sëy loo xam ne dana kawe sa njort. Waaye gàllaaj ak ngi no goo xam daal nee naa ni képp ku Yàlla dimbali rek ba nga am ko, mën naa ni néew kàttan moom dana tàqali ko ak yow ba abadan. Waaw, lenn rek moo koy toj, muy toog ci moo toog ci gënn goo xam ne dañ koy faral di dëbbee. Waaye daal nekk na gàllaaj goo xam ne moom mën naa ni ndax boo demee Kajoor, ndax dafa bëri ay mbir yoo xam ne xam nga wàllu néew kàttan, buntu sàkkara maam buntu dafa doon loo xam ne jaaruwaay lu bëree bëree bëri. Waaye ndax léegi da ngay dem ba sax daanaka ndeysaan ni nit ñi ñëwee da ngay xam ne lii moom ku yebu takkaat sa ndigg bu baax a baax a baax ngir jug, ndax lenn rek moo ñu tax a jug, Lamine, sunu àdduna muy dimbali nit ñi. Ndax Sëñ Tuubaa ba mu naan yaddi muhnin karimin naafin samadin laari daari taati bina sultaana, sama loxo duma ko tàllal kenn ku dul Yàlla. Te dañ ne jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi.
Waaye Lamine, lépp lu ñu tax a jóg, fexe ba nit ñëpp am jàmm. Fas yi nag ñaar la, am na goo xam ne gu jigéen ñi la, mooy jigéen gi nga xam ne dafa taxaw te am doom, waxtu wu ko takkee rek sunu borom dana ko defal tawfeex bu baax a baax a baax. Sëñ Lamine daal, su ma sañoon ñëpp am jàmm, su ma sañoon ñëpp am tawfeex, su ma sañoon jàmm kër goo seen rek boobu duggee ñëpp dañuy am jàmm. Waaye gàllaaj la goo xam ne daal yéene nañ ko ñëpp te suñ sañoon ñëpp jot ci.
Jërëjëf Mbacke Balla, li may wax di li may faral di wax saa su ne rek, mbir moom nañ ko bàyyee kako moom, waaye xam nañ ni wax dëgg Yàlla lasaraar fi la fekk baax. Moo tax li tax may ñëw ci point bu am solo muy wàllum kaaraange, dafa am bés nit ñëw ci yow doon sàkku ubbeeku, seetaloo ko, xool ko, jox ko loxo rek ne ko faw mu ut kaaraange, ndax kaaraange nekk na loo xamante ni bu matee sëkk jarul ubbeeku, ndax dina ñëwal boppam. Sëñ bi, kaaraange gi ngay wax faw ñu waxtaan ci tey.
Waaw sëñ Lamine, xam nga wàllu kaaraange buñ ci wax dafa doon loo xam ne lu munta ñàkk la, ndax nit da ngay wattandiku doon mbuusum ndox. Mbuusum ndox nag lu ñëw bënn ko. Waaye wàllu kaaraange dafa doon loo xam ne, ndax sëñ Lamine, ñaata nit nga gis ñoo xam ne danga leen a xamoon, jékki-jékki seenub liggéey taxaw, nga gis ni seen alal dafay ruus. Ñaata nit nga gis ñoo xam ne ña nga bitim réew, dañuy jékki-jékki dañ fay nekk ay at yu yàgg yàgg yàgg, daanaka mënuñu faa am dara. Sëñ Lamine, ñaata nit nga gis koo xam ne dafa am ab tawat, nga leer ni tawat bii hôpital bu ne dem na fa, waaye benn moo maam gis na ni benn saafara du ca am. Loolu lépp xeeti néew maam xeeti ñàkk kaaraange la, ndax kaaraange dafa doon loo xam ne lu munta ñàkk la. Waaw, ndax dama naan yonent yi kenn ku ne ba sunu borom ba mu lay wàcce ci àdduna dafa jël kaaraange goo xam ne daf koo def ci yow. Boo xoolee sunu maam Ibrahima bañ koy tàbbal ca sawara sa, daanaka kaaraange moo tax daanaka sa jeex na. Moo tax kaaraange dafa munta ñàkk ci benn maam kenn nit. Kaaraange munta ñàkk ci yow, ndax ñaari moom ku yebu di ko wattandiku bu baax, muy kaaraange ak cat, ndax dafa ndax réew mi ñu toll njabar dafay am doole. Te njabar waxtu demee ba bëri ci am réew rek musiba day daal di am. Waaw, ndax njabar nag dafa am ay màndarga. Màndarga yi njabar daanaka danaa ci joxe ay tegtal. Waxtu nit ki waxtu woo ko gisee ci sa yaram rek na nga xam ni jug sa bopp jot na. Ñaareel ba, bu waxtu woo toogee di faral di tëdd di gént ab jaxasoo, mbaa ngay gént ab xaj, mbaa waxtu woo taxawee gis lu mel ni muus di la riisu, yooyu yëpp ci xeetu njabar ci la bokk. Waaw, da ngay gis njabar nag ñaareel ba da ngay gis koo xam ne dañ koy njabar ba waxtu wu wàccee ci ab liggéeyam jëm këram day seetlu bu baax a baax ni xolam dafay tàng. Am na ñoo xam ne balaa seen xol mën a tàng dëgg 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 dañoo dugg seen kër, mbaa dañoo jot seen soxna, mbaa ñu jot seen doom. Ndax njabar buy def day xool la nga gën a bëgg mu dëddale la ak loola. Waaw sëñ Lamine, dëkk bi dafa doy waar. Te jugkat dafa jot. Waaye daal xam naa ne wàllu kaaraange am nañ ci ay yoon yoo xam ne, ndax dafa amoon benn jaaro boo xam ne Sëriñ Baara daf ko joxoon sunu maam Mareema Sëy. Jaaro boobu nag buñ koy wax ñaare ba sëñ maam Mareema Sëy dund na 120 at, mooy maami sëñ Modou Kara ak maam Thierno borom Daaru. Waaw, bañ demee nag ba mu nekk mag ba toll ci ay tolluwaaya, dañoo dindi woon jaaro boobu ci moom. Sunu borom doog koo jël. Waaye jaare waxtu wuñ ko joxee nit da nga am barke, da nga am wërsëg, da nga gudd fan lool, da nga gudd fan trop. Waaw, jaaro bi nag moo nekk nii. Waaw, ku xam sirul moson, jaaro bi ci siru boobu ci la jóge. Waaw, loolu nag sirul moson nag dafa doon loo xam ne Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Mamadou Lamine Bara borom rëkk day. Waaw, waaye da nekk na ci jaaro boo xam ne nit bu bëggee kaaraange ba ci wërsëg, waxtu ko takkee rek sunu borom dana ko defal tawféex. Ndax Lamine, faj aajo yi jaam ñi araamut, képp ku ko mën rek na ko def. Te Yàlla bu la dénkee xam-xam, lenn képp la ci jublu, mooy nga ciy dimbale ak di ci dimbale, loolu képp la ci sunu borom jublu. Waaye nag képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllu kaaraange, waaw, waxtu wuñ la ko joxee rek sunu borom na la ci defal tawféex bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Mbacke Balla, li ñu mën a waxtaanee ci xam-xam ci asraar bari na, waaye comme que danga fee nekkal jaam yi, di dimbali jaam yi, di jaamu Yàlla ci jaam yi, moo tax dañuy wax li nga xamante ni moom moo gën a sonal jaam yi ngir nga mën leen a saafaraal ci loolu. Bokk na ci këyit, sonal na nit ñi torop, te saafara saa ngi ti saafara sa mi ngi fi.
Faw mu gën a yaatu ba ñëpp xam ni wàllum këyit sëñ bi amoo ci morom.
Waaw sëñ Lamine, xam nga wolof moom dafa daan lu jiw a jeexul rek jugu fa. Te ku ne xam na ni ku mel ni sëñ Modou Bousso Dieng, ku ne baatu Moodu Moodu foofu la jóge, ndax da daan dem ca dëkk tugal ya, muy dëkk Europe, nit ña nit dajaloo ngir ñëw tawat koy jàngoroy këyit, mu jaar ak foo bu jaar ak ñoom foo xam ne waxtu wu noppee ci ñoom rek ñëpp ñoom ñëpp dañuy am këyit. Moo tax baatu Moodu Moodu foofu la jóge. Waaye nag sunu maam yu baax ya lañ daan def daanaka dara jugu fi, ndax wolof nee na lu jiw a jeexul rek jugu fi. Waaye daal wàllu këyit, ndax dama naan dafa am loo xam ne dafa bokk ci ak jaamu Yàlla. Nit nekk Europe mbaa nekk Amérique, moo xam fu mu mën di nekk, toog ay at yu yàgg ak njabootam sax mënu leen a gis. Te kenn ku ne, rawatina ci julli gii ñu jëm, lu mel ni tabaski mbaa màggal mbaa korite, waxtu toogee am diir bu yàgg, xam ne kenn ku ne bu sañoon xeete xew-xew yooya danga koy defee sa biiru njaboot. Waaye ay jafe-jafe ci wàllu xeeti nasaraan teg la ay gàllankoor ba mënoo am këyit. Waxtu wuñ ci jëflantee ci kàttanu Yàlla, waxtu wu ci jógee ngir dox ca rek, sunu borom dana ci def tawféex. Këyit nag nekk na mbir moo xam ne moom dama naan 1 plus 1 égale 2. Waaw, dafa am xam-xam yoo xam ne mën naa ne da nga koy téye sa loxo ba mu wér. Ndax xam-xam dañ naan waxtu wu wéree rek nit ki ñeme na cee leb bor, ñeme na caa fay bor. Waaye képp ku am tawatu këyit, ci kàttanu Yàlla ak yonent bi des na ko saafara bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, lu sonal nit ñi danga ko tudd léegi, tabaski gaa ngi ñëw, màggal gaa ngi ñëw, nit ñi soxla ubbeeku am alal nag, faaw ñu waxtaan ci nag sëñ.
Waaw sëñ Lamine. Xam nga wàllu wërsëg mooy li ma wax rek, faj aajo yi jaam ñi maam araamut, képp ku ko mën rek na ko def. Waaw, loolu la sëñ Moussa Ka waxoon, faj aajo yi murit yi daw araamut, ku mën na nga def. Waaw, ndax dafa doon loo xam ne wàllu wërsëg, ndax wërsëg mën naa ni nit ki waxtu ko amee rek daanaka dana ko yombal bu baax a baax ci ak jaamu Yàllaam. Waaw, dama doon dégg mel ni mbokk mu baax, benn imaam sëñ Mbàkke Anta Ñang, naan borom xaalis daanaka naafila ak yu bëri, koor ngàtt nga ngay yu bëree bëri rek, daanaka bu ko amee mën na koo bañ a def, ndax alalam lam ca mën a def ci ak ndimbal. Masalan tey xoolal fii tabaski bi toll, am na ñoo xam ne lu ñu lekk sax amuñu ko. Lamine, am na ñoo xam ne mën nañoo toog diir bu yàgg, Yàlla xam na ni maanaam daanaka seen kër la Yàlla xam doy na. Sëñ Lamine, nit ñi dañoo war a am lu baax, lu baax képp la ñu war a am. Waaw, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy joxe, la mu yor yaatu na, waaw, te du jeex. Waaye daal bu ma soñoon ñëpp am lu baax. Waaye wàllu wërsëg am nañ ci yoon yoo xam ne lu mel ni xalwatu, boo xam ne waxtu ko nit ki, waxtu wuñ ko dugalee nit ki moom àdduna bu doon koppum ndox kenn du ko naan bàyyi ko. Ndax wolof da ne suuf bu sutantee rek dañ koo jal. Waaw, suuf bu sutantee rek dañ koo jal. Te dañ ne liggéey képp bu doon tax a am, nit du fekk du juddu fekk ay waajuram di liggéey, mu moom mu wëlbatiku di liggéey. Ndax lépp lu mu mën di doon rek ci àdduna, liggéey moom lu baax la, waaye nag na ca bokk na ànd ak wërsëg. Waaw, ndax dañ ne saakub ceeb ka koy jënd du ko yenu. Kon wërsëg dafay daal di tàbbi ci diggante booba. Waaye wërsëg daal am nañu xeeti ubbeeku yoo xam ne waxtu ko nit ki jëfandikoo, Yàlla xam na ni ci àddunaam ke maam du gis kenn koo xam ne dana jàkkaaroo moom di ko yéene sarax. Day dimbali waaye kenn maam kenn du ko dimbali. Waaw, wërsëg nag am nañ ci ay yoon yoo xam ne moom dama naan damaa amoon lu ma mosoon a ñaan sama maam. Ñaan googu nag waxtu ne dama koy gis. Dama ñëwoon ne ko ñaan maam daal damaa bëgg mboolem ko aajoom narta faju, bu ñu jëflante ba may gis. Moo tax ñaareel ba nit bu ma soxlaa mënumaa gis mbaa mu woo ma jotuma, donte sama téléphone moom daanaka man maa koy téyel sama bopp. Waaye mboolem nit ku ma jot rek na nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ndax dafa am loo xam ne ku Yàlla narta yan du la joxub téeñ. Waaw, moo tax képp koo xam ne Yàlla dogal na ni yegsi nga ci ñun, na nga gën a dollee sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lépp lu ñuy def sëñ Lamine ci àdduna, Yàlla xam liggéey Yàlla rek moo ñu ci tax a jóg. Ndax la ñu sëñ Tuubaa ñaanoon, ñaan googu gis nañ ko, ndax sëñ Tuubaa dafa waxoon ni Ñi nga xam ne ñoo bokk ci man, moo xam samay sët, lépp lu buur di dundee loolu la ñuy dundee, waaye lépp luy rey buur bu ko defee daf leen di teggi. Waaw, fépp fu buur di fanaan foofu ngay fanaan, lu buur di lekk foofu ngay lekk. Te yaakaar naa ñi ma li ma yor ci ay dongo fii ci daara ji, yaakaar naa ni waxtu wu ne, at weer wu ne la ñuy dundee. Yàlla xam na ni nga xam ni ñun lépp luñ def lu baax rek moo ñu tax a jug. Lu baax kese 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 moo ñu tax a jug. Te bu ñu sañoon daal ñëpp am jàmm, ñëpp am tawféex, ñëpp am xéewal, ñëpp ci mucc ci seytaane. Loolu képp moo ñu tax a jug, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke borom Touba.
Wallaay Mbàkke Balla, boo ko waxee xam nañ dina am, ndax liggéeyal nga suñu borom loo xamante ni loo ko ñaan mu may la ko. Fa say maam tolloon di jëf, wan nañ la yoon wi ba yaa nga ca yoon ba toll nga fa. Toll nga foo xamante ni ci jamono ji ñëpp a ngi lay wër ngir def la sëriñ, ñëpp a ngi lay wër ngir ñaan loola, ndax say maam ñoo la tànn ci sët yi, xam ni wax dëgg Yàlla ndono gi faw nga yeggale mission bi. Moo tax ñu jox la ca ndono lu baree baree bare, te boobu ba léegi yaa ngi koy wëyal. Faw rek ñun tamit ñu reconnaissant di la ñaanal nga yàgg fi loolu Mbàkke. Faw ñu lay ñaanal wér gi bari lool Mbàkke, ndax sa njariñ, ndax sa yàgg fi lool mooy suñu njariñ ñun ñëpp. Mbàkke Balla, ci la ñuy jaar ñëw ci li nga xamante ni faw nga wax ci, muy kii di Bara Ndiaye. Boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi, tàmbali woon na grève de faim am, waaye ba léegi information yi ñu mujjee jot ñu ngi ko delloowaat fële ca kaso ba. Sëñ bi, looy wax ci sa mbokk sa taaliboo boobu?
Sëñ Lamine, ndeysaan, xam nga ku mel ni Cheikh Bara, Yàlla xam na ni su ma soñoon sax du ma yaatal ci ay mbiram, ndax li tax ma wax loolu mooy dafa jàpp gi ñu ko jàpp, dama ko yëg bu baax a baax ci sama xol. Te mun naa ni ay fan a ngi nii yoo xam ne wallaay laazim bi du ma toog mbaa du ma yeew mbaa du ma xëy mbaa du ma tëdd mukk lu dul daa nekk sama xel. Day nekk na loo xam ne nag man dama naan damay ñaan rek te Yàlla tax, damay ñaan rek ndax ab man kat ab dongalaa, as sagarut dongalaa. Réew nag moom Macky Sall ak nguur gi nga xam ne ñoo ko jiite, man de dama leen di ñaan ngir jëmmi Yàlla. Waaw, ab jëmm ju xeebu laa, nit ko xeebu laa, waaye nañ ko jéggal rek te Yàlla tax. Waaw, man nag jàpp naa ni tooñut, waaye nañ ko jéggal rek te Yàlla tax. Ndax sëñ Lamine, àdduna du dara, àdduna du dara. Lamine, ñaata nit nga xamoon tey anañu tey, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Sëñ Lamine, Sëriñ Tuubaa, sëñ Saliou dafa daan wax naan àdduna néegub sarala la, sarala néegub sarala nag bu ñu koy wax mooy buntu néeg ba ak buntu néeg ba ngay génnee, ñaari buntu yooyu ñoo jàkkaarloo. Ni ngay duggee na ngay génnee benn lañ. Te àdduna bi Yàlla xam ne dara jarul fii lu ñaaw. Lamine, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Lamine, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Gis nga àdduna, ab poñetum àdduna ak bànneexub àdduna, wallaay lancib jarul dara. Seex Baara nañ dimbale rek ngir jëmmi sëñ Baara mi nga xam ne moom képp lañ bokk. Nañ ko dimbali te Yàlla tax rek ñu bàyyil ñu ko. Loolu dama koo ñaan rek ngir jëmmi Yàlla. Loolu kese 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 laa ciy wax. Yàlla xam na ni jàppuk Seex Baara nekk na lu ma tiis, ndax Seex Baara damaa xamoon fi ko sëñ bi teg ak fi mu teg sëñ bi. Dama koo xamoon bu baax a baax a baax. Seex Baara sëñ Sidi Moxtaar lay noyee, mooy waxam, mooy léppam. Am na loo xam ne Yàlla xam ne ni bëgguma koo leeral, waaye daal su ma sañoon daal lenn kese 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 laay ñaan président bi na bàyyi Seex Baara ngir jëmmi Yàlla. Jëmmi Yàlla képp, ngir jëmmi Yàlla rek laa koy ñaan, waaye ñaanuma ko ngir lenn, na ko bàyyi ngir jëmmi Yàlla, mu delluwaat ci ak njabootam. Ndax xam naa Seex Baara ak Seex Baara lam doon jëriñ ak Seex Baara li muy jëriñ. Waxuma la ci réew mi sax, waaye dafa am loo xam ne Seex Baara daara la yor di jàngale, te donga ya muy jàngal daanaka mënuma leen a lim. Te sëñ Lamine, mbirum daara dafa doon loo xam ne fii léegi yoroo daara xamoo lan mooy daara. Te Yàlla xam na ni nañ ko bàyyi rek ngir jëmmi Yàlla, nañ ko bàyyi rek ngir jëmmi Yàlla.
Wallaay Mbàkke, xol bi tooy na, ndax buy wax ci ak taalibeem wala buy wax ci mbokkam dafay mel ni macha Allah ndatt bi moom lañ ko teg. Ku ko xam boobu ba léegi xam ni nekkul Ndax lu ko métti la lii nii, looloo waral ma yóbbu ko ci fin wu émission bi, ndax dama doon bañ njëkkee ko mu yàq ci suñu waxtaan. Ci la jaaree ñëw ci loo xamante ni faw nga addu ci, muy waa Walfadjri, tëj gi ñu tëj seen signal bi. Jàpp nañ ni jaay doole la, ndax ñoo xamante ni ndono lañ yor di ko doxal boobu ba léegi 2012 wala 2014 bi kilifa gi wàññeekoo ba léegi ñi ngi ci liggéey bi. Ci boobu ba léegi ñi ngi ci li nga xamante ni sëñ maam ji seen Sidi Lamine Niass mi ngi leen ko bàyyil, ci lañ ne ñu xëy rek fexe ba tëj seen chaîne Walfadjri.
Waaw sëñ Lamine, xam nga bu may wax ci Walfadjri, nañoo xam ni loolu ñaan Walfadjri yeewu na ca fajar. Waaye nañoo xam ni defaru nit ku baax, képp ku ko jug a yàq, képp ku ko bëgg a yàq, boo deful nànk yaa cay yàqoo. Te Yàlla xam na ni Sidi Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nekk ni nit koo xam ne de daanaka nit ñi nga xam ne waxtu ne ay niitukaay laa leen jàppee. Ñoo may niital bu baax a baax ci réew mi, ndax waxtu ne daal daanaka lam waxoon ak lam defoon. Waxtu ne daanaka moom daal nañ moom daal li may wax ba di ko wax. Sëñ Lamine, àdduna nañ jiital yërmande ci lépp. Àdduna du dara, ak nguur du dara, alal du dara, xaalis du dara. Waaw, léppay ràpp, ñun ñëpp ci suuf la ñuy mujj. Kon ci àdduna bii ñu bokk nañu jéem a rafetal. Yàlla xam ne ni nguur du dara. Sëñ Lamine, mbir moo gis muy jeex mu ne rek dafa mat a rafetal. Wallaay la xam mbir moo séen ñu la mbir mii dafay jeex, jërul def lu ñaaw, jërul def ay, jërul def musiba. Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi, muy président Macky Sall, dama koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, guddi yi ñu toll kenn bégut te kenn kontaanut. Wax kook ñàkk koo wax képp am, waaye na jël lépp rek, jël yërmande jiital ko sunu biir, xam ne li ko Yàlla defal na ko sante Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, président bi nga xam ne ñaata at mu ngi toog ci réew mi, ñëpp ne ko waaw. Waaw, bu mu dem ba tey ñu ne ko déet. Te dafa am loo xam ne man bokk man du ma bëgg di fësal yu bëree bëree bëri, ndax la nga xam ne ci wàllu baatin la xam nañ ko bu baax a baax, la nga xam ne ci wàllu zaahir la xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye nag li ma koy ñaan ngir jëmmi Yàlla, na jël lépp rek jiital ci yërmande, xam ne yërmande kat ci la lépp di tënku. Moo ñuy jàmmal fii ak fa ñu jëm.
Mbacke Balla, jërëjëf, bég nañu, waaye faaw nga daanelee ci Adji Sarr mi nga xamante ni mi ngi def appel digganteem ak Ousmane Sonko. Donte ko bi ndogal li génnee ba léegi Ousmane Sonko kenn gisu ko, mi ngi tëju fa mu tëju, ñu ngi ni sax mi ngi prison biir këram.
Waaw sëñ Lamine, soxna soosu li may ci wax muy soxna Adji Sarr, man dama koo jàppee ku réer.
Ku réer.
Waaw, nit ku réer. Nit nag bu réeree, dañ naan borom xol bu gumbaa, borom xol bu gumbaa raw borom bët yu fettagut. Soxna soos dafay nit koo xam ne dafa réer. Yàlla na ko Yàlla gindi.
Amiin waay.
Waaye daal ci mbirum Ousmane Sonko la ma cay wax. Mooy képp koo xam ne am nga yaakaar ni sunu borom mun naa dogal mu jot ci réew mi, na nga gën a yeesal sa yaakaar. Waaw, na nga gën a yeesal sa yaakaar bu wér a wér. Yàlla kat bu lay bëgg a dénk ay nattu képp lay teg ngir maam nattu yooya mooy peese ndénkaat loola.
Sëñ bi yaa ngi junj de.
De junju ma sax de, damay wax li nga xam ni moo nekk. Waaye dal képp koo xam ne am nga yaakaar ci moom, na nga gën a yeesal bu baax a baax sa yaakaar ci moom. Yàlla xam na ni Sénégal gi ñu jëm, maanaam waxuma la weñuk far la rek, mënu koo tee defaru. Sénégal gi ñu jëm, maanaam dara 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 munta tax ba li nga xam ne Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko ca, Baye Ñas ñaanoon ko ca, sunu mag bu baax ñëpp ñaan ko ci réew mi, ba lenn munta tax ba loolu duñ ca yegg.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu nag képp koo xam ne jàpp nañ ni kii ku mën a defar réew mi la, nañoo xam ni bu tëddee rek na nelaw.
Alhamdulilah.
Naa wax nag xeeti baati wolof yoo xam ne xëy na am na ñu tax ma di ko waxal. Ku bëtt bant bunt, bant bëtt bëtam. Ku bëtt bant bunt, bant bëtt bëtam. Waaw, loolu nag li ma ciy bëgg a wax mooy Képp koo xam ne jug nga ngir yëkkati maam, jug nga ngir maanaam maam sonal ñi nga xam ne mooy aw askanu Sénégal, di aw askan wu baax, na nga xam ni jàmm doo ko am de, doo am jàmm mukk, jàmm doo ko am mukk. Waaw, ndax fii kat nit ñu baax rek a fi ne. Waaw, moom daal maa ngi ñaan jàmm, di ko sàkku ci nit ñëpp nag, ñu ñaanal ma ko bu baax a baax a baax. Ni ma leen di ñaanalee noonu laa koy soxlaa ñu ma koy ñaanal, te di baalu àq, te di jéggalu, di ñaanal ñëpp jàmm ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Wallaay Mbàkke, da ngaa baax rek, waaye xam nga ni ñun ñëpp say taalibe lañ. Ñun ñoo soxla nga ñuy ñaanal, Yàlla xam na ko, ndax sëtug sëñ Sidi Muxtaar ñu ni dédda, waaye sëtug Sëriñ Baara, sëtug ku tedd ki ngay Sëriñ Abdou Aziz Mbàkke, ñu jël ci yow, def ci yow xam-xam bu am mat sëkk, waaye def ci yow yaakaar. Kilifa yi tim la xam ni wax dëgg Yàlla mission bi war nga ko mën a yeggale, ñu jël lengay jox la. Kon yaakaar naa yaakaar gi fii la ëppee, moo tax duñ dañ ci di sàkku ñaan ci yow, ndax xam nañ ni boo ñu ñaanalee faw mu dal. Jaamu nga Yàlla, ragal nga Yàlla, waaye nag def nga sax ci jaam yi loo xamante ni ku leen gis gis Abdou Aziz mu taxaw. Moo tax ñun ñooy sàkku ñaan ci yow, xam ni di nga ñaanal réew mi saa su ne. Réew mi heure bu ko soxlaa yow la ñuy gis nga taxaw, heure bu réew mi jaxlee ñu gis la nga taxaw ñaanal ñu. Moo tax ñun tamit ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke, ndax njariñ nga fi, njariñ nga fi, njariñ nga fi. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.